Gars yi, maa ngi leen di ziar. Dama bëggoon wax justement par rapport ak emprisonnement ku ci mel ni Assane Diouf, ku mel ni Ardo Gningue ak ñeneen ak ñeneen. Je pense que bu fekkee dañoo bëgg a dëggu rek wala dañoo bëgg a àttee dëgg rek, bu dee saaga kese mooy tax ñu arrêté nit, militant Pastef yu bëri dañ leen war a arrêté, parce que dañuy làqatu ginnaaw ay faux compte di jàpp ay nit, saaga leen du matin au soir pendant 3 jours, ñu lay saaga ndey, di saaga sa baay, di saaga sa famille yëpp, te dara du leen ci dal. Donc ñooñu di pousse nit ñi ñu braqué wu contre Pastef wala braqué wu contre Ousmane Sonko wala braqué wu contre Bassirou Diomaye Faye, warul tax ñu jàpp ñooñu emprisonné leen. Ñii leen pousse ba ñu adopté comportement boobu, ñooñu kenn du leen def dara. Loolu du justice. Sénégal nag, bu ñu ko bëggee defar, dañ koy defar ci kaw justice. Waa Pastef ak autorité yi jàpp saagakat yi, ñu ngi toog di seetaan TikTok ñuy saaga ay nit ñi nga xamante ni ils s'opposent aux idées de Pastef wala ils s'opposent aux décisions du gouvernement, te justice bi du agir, procureur du autosaisir, kenn du def dara. Waa APR ñu ngi sax dénoncé ni bu ñu bëggee porter plainte duñu leen jël au sérieux, waaye beneen camp bi bu réagiré ñu jàpp leen, tëj leen kaso. Mais loolu du justice. Bu fekkee justice lañ bëgg, nañu arrêté képp kuy saaga, ñiy lakkatu ginnaaw faux profil yi pour saaga ñi nga xamante ni d'accord ñu ak waa Pastef, nañ leen jàpp dem yóbbu leen kaso. Ñu ngi saaga ñëpp, yéen a ngi leen di gis ñuy taf sa photo chaque jour ñu saaga leen. Ñoom am nañ droit saaga, waaye waa opposition amuñu droit saaga. Man faruma fenn, faruma Pastef, faruma opposition, waaye bu ñuy attee dëgg dañ koy attee sans parti.
Waa KS fa bul fàttali Ñoom du ñuy autorité.
Loolu mooy dëgg.
Xam nga gars yi, yàgg naa leen ko wax, nee naa leen gars yi ngeen di gis ñuy saaga Sonko yëpp, saaga ñu Sonko de. C'est-à-dire ñoom ils se donnent le droit de critiquer, waaye bëgguñu patriote yi tontu leen. Bu leen patriote yi tontu, ñu ne non, patriote yi boo leen saaga du leen met, dañuy dem saaga ndey Ousmane Sonko. Fii la coow li nekk. Kon KS foofu gis nga tey dafa def benn aveu. Ñoom heure bu ñu jotee ak patriote yi dañuy dem au fait saaga Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ne bu ñu saaga Ousmane Sonko, patriote yi am lu leen naqari. Léegi nag ku ciy jaay xamadi, waaw man KS foofu saaga naa la, mais portel ma plainte wala nga fay mu yem ci.
Naby Vision.
Ay man bokkuma Pastef instant de APR nga gën a jege, waaye ñun on s'en fout. Comme li may wax rek, fii ku fi xaar reconnaissance wala ngay xaar récompense doo ko fi amee, amu fi. Ñun dañuy xeex pour Sénégal baax pour ñëpp, parce que bu doon loolu kese la ñu bàyyi fi Macky Sall, parce que Macky Sall baaxoon na ci ay nitam, ndax am na ñu doon tëdd seen kër di fayeeku, waaye loolu taxul ñu doon xeex. Yéen mënu leen woote révolution, jiite révolution bi ba pare ngeen dem ba ci biir di xaar ay poste wala di xaar récompense, di xaar yenn affaires yi. Bu ngeen amee tam problème boo xam da ngeen ko am ak ay nit privé, loolu suñu yoon newu ci. Bu ngeen amee plainte bu ngeen lijjanti ak nit, lijjanti leen ko ak nit. Patriote bu dem seen compte saaga leen làqu ci kii, dem leen ngeen porté ko plainte ngeen suivre. Yow boo demee ba naan waa APR nee nga faro Pastef, faro waa APR, waaye APR yu bëri ñu ngi jooytu, nee nañ boo defee plainte du am suivre, da ngay fen. Ñaata Pastefien man dem naa cybercriminalité, du benn du ñaar. Booy Dakar xam nga ko, lëx moo jóg fii, borom lexi nganda yooyu noonu jàpp Ousmane Sonko di ko wax lu ko neex, booy Dakar tontu ko, mu jël booy Dakar porté ko plainte, ñu dem cybercriminalité gunge ko. Kon waxoo dëgg. Xam nga tey bu coow li Sénégal sax moo neex waa, parce que dañoo am benn régime boo xam dafa ñëw di tolérer yemale Sénégalais yëpp, moo tax coow li fi nekk. Mais wax dëgg fa yàlla, waa APR waru ñoon sax am kàddu ci réew mi. Yow moom ñàkk joma la jàpp, parce que boo demee bala nga doon xeex démb nga wëlbati ko waat ànd ak moom, mooy torox nga, torox tànge mënta weesu foofu noonu. Ñun fa ñu nekkoon démb dañ ko doon xeex, mu nekk dëgg ci ñun, mu nekk dëgg ci ñun, moo tax ñu continuer tey di ko xeex. Dafa nekk te KS fa fi may daanelee, xam nga ñun lañ doon xeex dafa nekkoon dëgg ci ñun. Yow de yaakaar naan buñ doon jàpp saagakat kese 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 kese, yow instant si kaso bi ngay dee, ndax yaa fi jàpp jabaru Abdou Karim Gueye, Abdou Karim astafurlah, Abdou Karim Mbacke, naan jabar ji day dem ci fecc fii, day naan sangara, Abdou Karim day naan sangara, dafa mandek yu demee noonu. Fàtte xaju fi de. Kon tëjal sa gat, defal nii.
Vidéo bi dama ko seetaan léegi léegi, kii Kay Sof la.
Naby Vision.
Muy naqarlu apéristes yi nga xamante ni tey dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di saaga bañ teg leen loxo. Muy expliquer mu ne bu fekkee saaga rek moom moo tax ñuy jàpp waa APR, mën nañoo jàpp waa Pastef yëpp, ndax waa Pastef dafa bëri ñoo xamante ni tey dañoo yor ay faux compte nekk ci plateforme yi di saaga. Kan moo toog di wax loolu? Kaay Sof. Kan mooy Kaay Sof? Kaay Sof mooy ki nga xamante ni moom moo dàqoon a wax lu ñaaw ci Sénégal. Kaay Sof mooy ki nga xamante ni moo doon saaga sëriñ si. Kaay Sof mooy ki nga xamante ni moo doon saaga suñu kilifa aada yi. Kaay Sof mooy ki nga xamante ni wax ju bon ju nekk jël na ko teg ko ci suñu kaw kilifa diine yi. Tey Kaay Sof boobu moom moo taxaw lonkoog waa APR di expliquer ne bu fekkee ay saaga rek moom moo tax tey ñuy jàpp APR yi, nañ dem jàpp ji patriote yëpp quoi.
C'est Kayz Fof, yow da ngaa mal placé yow ci wax, yow ci saaga wala wax ju ñaaw. Yow Kayz Fof, waaw, da ngaa mal placé ci wax yow. Patriote yi nag ñoom ñoo ñu tooñ, parce que patriote yi ñoom ñoo leen jëloon doon leen partagé. Man wallahi lazim, Kayz Fof, musuma seetaan sa vidéo 30 secondes. Yow moom laa gënoon a jéppi ci ñi nga xamante ni dañ ne woon ay patriote lañ nekkoon ci plateforme yi di wax. Yow yaa ci doonoon seule personne boo xamante ni musuma gëm say wax, musuma toog di expliquer say wax, musuma commentaire say wax. Benn gaan musuma woo un jour ne ma Kayz Fof laa dégg nee na jàpp nañu Sonko. Ma ne ko ci Kayz Fof nga ko déggee? Mu ne waaw. Ma ne ko demal nga laajaat ko ko. Ay fen kese kese kese. Tey yéen a bëgg a toogaat ne yéen da ngeen di continuer di wax. Ñun nag xam nañ ne gouvernement bu fi nekk mënu leen a ànd ak ñoom, parce que li tax mënu leen a ànd ak ñoom mooy yéen seeni plateforme bu tëjee mooy yéen dootoo leen am.
Naby Vision.
Xam ngeen ne nag pour yéen ngeen eggale seen mission bi nga xamante ni tey moom moo nekkoon ci réseaux sociaux yi, mooy ngeen woon waa Pastef ginnaaw dem ànd ak waa APR. Waa APR nag ñoom ay dëmm la, ñoom mën nañoo ànd ak ku leen daan lekk démb. Yéen ak waa APR yéen a yem. Mais fii lenn lañ leen a xamal, képp koo xamante ni toog nga di fi wax wax ju ñaaw, dinañ la jël tëj ci kaso bi. Yow Kayz Fof, xam nga ne li nga nekk Europe moom moo la dimbali, mais boo nekkoon Sénégal nga wax lu dul yoon, ñu jàpp sa ndey tëj la ci kaso bi, parce que réewande moom war ngeen a xam ne jaru fee jaay. Wasalaam.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sa waru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama gars yi, loi d'amnistie bi dégg naa ñu ne dañ koy waaj a abrogé, mais dañ koy wax ne daa am lu ñuy viser rek ci abrogé bi. Man nag sama point de vue laay wax. Man lépp loo xam ne président Ousmane Sonko d'accord na ci, man d'accord naa ci de A à Z. Même bu ne woon loi d'amnistie bi nañ ko bàyyi noonu, bu ko kenn abrogé, man je suis d'accord. Parce que président Ousmane Sonko mii, ndegam moom moo toog ca jamonoy 1900 war gëddëm daan Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye ba muy ñetti yoon lii doo ci mucc. Man joxe naa loxo, man de jébbalu naa président Ousmane, aslamtu nafsi, jox naa la saa bopp, parce que yow gëm naa ni daal yow mii ku ànd ak yow ci jàmm rek lay am. Barke alquranu karim, yéen patriote yéen laay waxal, président Ousmane Sonko lépp lu mu xalaat, lu muy waaj a def sax moo gën a wóor lu mu defagul. Barke alquranu karim, noo kii Yàlla moo ko may. Ay waay, kañ ngeen di nangu? Bis mu ne mu won leen boppam, mais ngeen lànk ne du ngeen nangu. Nangul leen kii. Billaahi, Sénégal gi yëpp buñ booloo woon jox ko loxo, jox ko loxo, ñun ñëpp ñu joxandoo ko loxo, kon heure bii dépassé nañ fi ñu nekk bu yàgg. Boo gisee affaire yi xaw a yeex mooy dafa am ñu nangu, am ñu bañ.
Naby Vision.
Mais bu ñëpp dajaloo woon ak jox ko loxo, kon billaahi dépassé nañ fi ne. Ay Seydina Ousmane, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Billaay yaa baax, dangaa baax a baax a baax ba mel ni bàqu bàkkaar gu ñu bàq ci bàqu baaxoñ muy bëx. Seydina Ousmane moo baax de, allahu akbar.